Amoon lu ma bëggoon a indi tuuti rek pour ñu kilifa yi dégg ko, man ñu cee dimbali bu fekkee mun na nekk. Damay gis par exemple ci yenn commissariat yi ak yenn brigades yi, boo defee accident, soo ñëwee dañ lay summi ba nga dese caleçon kese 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 kese, mel na si que yow da nga agressé wala da nga rey nit wala da nga def dara quoi. Waaw, ni ma ko mën a waxee sax, rey nit la sax, mais xam nga nga yor sa oto di dawal par exemple, xëy sañ si séeréer rafet, yor sa dawal, Yàlla nattu la nga def accident, am ko faatu ci oto bi, nga ñëw brigade wala commissariat, yenn brigade yi wala yenn commissariat yi sax ñoo koy def, ñu summi la ba nga dese caleçon kese kese kese, dugal la ak sedd bi ni mu méttee nii. Ma jàpp ni est-ce que loolu amul beneen solution bu ko gënoon quoi? Ndax tamit nit ki yaakaar naa ne bu amee naqar ci accident la, ci loo xam si teyu ko, mu ñëw nga gën koo summi, def ko yaramu neen encore, est-ce que yaakaaroon da ngaa gën a yokk naqaram? Dama jàpp ne nit bu duggee ci yenn bu ko Yàlla na toobam def yooyu noonu, su ñëwee ci yow, boo koy téyee war nga ko mën a accueillir goo xam si di nga ko mën a soulager ba naqar wee mu am fee ne mu xaw a wàññeeku ci moom tuuti quoi. Lii daal laa amoon ni naa ko indi, kilifa yi koy dégg, bu ñu ci mënee dimbali ci yenn brigade wala yenn commissariat yi koy def, ñu bàyyi ko bu mënee nekk. Du ñëpp nag, mais am na ñu koy def, wax dëgg Yàlla am na ñu koy def. Waaw, da ngay xuloo ak nit rek, ñëw ñu summi la ba nga dese caleçon kese, wala nga am ak benn agent problème ci tali bi, ngeen am coow, ñu ñëw, ñu ne lii ñu téye la foofu, xam nga, summi la ba nga dese caleçon kese pour rek pour humilier la. Te jàpp naa nag loolu du àq ak yelleefu doomu aadama, ndax doomu aadama comme yow, même bu ngeen amee coow, su ngeen ñëwee nañ leen atte ki tooñ, ñu teg ko ci yoon rek. Mais amaana jëmmi di la maltraité, di la jaay ni maa la ëpp doole wala maa la gën a am sañ-sañ fii, summi la ba nga desee caleçon kese tamit, loolu daal man dama koy ñaawlu, di ñaan nag kilifa yi ci man dara, su fekkente ne loolu mën nañu cee dimbali, ñu dimbali ñu ci te Yàlla tax, ñuy bàyyi yenn nit ñi nga xam si dañ leen di humilier ci commissariat ak yenn brigades yi, di leen summi ba ñuy def yaramu neen dese caleçon kese tamit. Dafa ñaaw daal, ñaaw na, metti na, ndax sedd bi ku ci summi ba nga dese caleçon kese, bàyyi la nga fanaan ci vélo ba bët set, yoroo sir ba sango, yoroo dara la sango, loolu dafa metti. Waaw, lii daal laa ni woon naa ko dénoncé, ñi ci mën a dara dimbaluñ ci. Lii sax du question, ñaan la. Mooy président Macky Sall, le président tous les Sénégalais. Ñu ngi koy ñaan moom ak ñi mu àndal, bu ñu mënee waxtaan, gën a waxtaan, ñoom ñu seq CEDEAO bi, ñu xool lu ñu déggoowee ak Mali, ndax lii ñu def Mali nii, embargo nii, kenn duggul, kenn génnul. Dana métti ci Maliens yi de, mais dina métti ci ñun Sénégalais yi encore, ndax am na ci ñoo xam si li ñuy dundee lépp Mali lay jógee. Su ma nee Mali lay jógee rek, du jaage ni xaalisu Mali la wala Mali lañ ko, mais transport la ñuy def te Mali la ñuy dem. Bu ñu demul Mali, demuñu feneen, ndax amuñu feneen liggéey. Mali dong lañ yaakaar yëpp ci bagage maliens yi dem. Kon dina métti ci maliens yi, mais dina métti ci ñun sénégalais yi encore tamit. Loolu moom bëgg naa Macky Sall xam ko, waa réew mi xam ko. Waaw, lii moom nañu xool nu ñu waxtaanee, jël lii teg ko fële, xool nuñ ko nu ñu waxtaanee juboo, moo gën ñuy def ay hamburger, xaw ma hamburger la nga sax, xaw ma hamburger, xam nga, ñu tañ ci benn réew ni boo bu kenn dugg, bu kenn génn. Dana métti ci Mali de, mais dina métti ci ñun Sénégalais de. Loolu moom na ngeen ko xam. Te Macky Sall, da nga xam ni lii loo ci mën a def pour mu gaaw jeex, wala nga wax ko ci, boo ci amee sañ-sañ na nga ko ci wax, wala nga dox ko ci, doxal ko ci, ndax sa population ci ma ñu ci bëree bare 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 ci Mali la ñuy dund. Soo déggee ma la ci Mali la ñuy dund nag, mooy Mali transport Mali la ñuy def, di dem ak a ñëw, di ci am suñ teraanga, di ci dimbali jaamu Yàlla yi, di ci dimbali néew ji doole yi. Kon lii na ngeen ci wax mu teel a jeex, sinon ni muy méttee ci Maliens yi dina méttee, bu méttee 100% ci Maliens yi, dina métti 50% ci Sénégalais yi. Loolu na nga ko xam, na nga ko xam. Te man lii daf ma naqare, ndax frontière boo koy tëj da ngay dénoncé, jàpp dat ni dat sàngam daañu ko tëj, au moins ña fa dëkkul génn ñibbi, mais jékki-jékki tëj ko. Te na nga xam si tëj gi di ko tëj nii, maanaam tey te Sénégalais ya fa nekk kenn xamut lu ñu toll, waa lañ fa yor di ko dunde, su jeexee te xëyuñu gontu ñu, nan la ñuy def? Fu ñu jëlee lu ñu dundee? Fu ñu jëlee lu ñu dundee? Ñeneen ñi ñu ngi Sénégal chargé seen oto bagage si Mali ba pare gaare, toog di xaar ci loo xam si xamoo kañ lay jeex, te ñeme woo ko wàcce waat, parce que chargé nga bañ fay la ba fay escorté li nga war a fay lépp, fay nga ko ba taxaw, te ñeme woo wàcce waat bagage bi, nooy def?
Lii moom na ngeen ko xoolaat, président, ñu ngi la koy ñaan. Lii na ngeen ko xoolaat mu gaaw ngeen mu jeex, ak ci nu mën a jeexee nag na ngeen xool mu jeex, parce que lii moom jëmul kër. Jàpp ngeen ni Mali ngeen koy def, mais fépp ngeen koy def, surtout Sénégal, ci moom lay gën a metti nag. Na ngeen ko xam, ngeen baal ma.